Dedicated to the artists of the Gambia, because ŋa a je le komiŋ ko jamaa le be jee miŋ ye a loŋ komiŋ ko Mansa Tallaa ye miŋ jiyo dooyaa, anduŋ jamaa le fanaŋ be jee miŋ ye a loŋ komiŋ ko i meeta struggle o kono le, i be continuer ɲiŋ pour ka struggle o ɲiŋ ke, i maŋ lafi pour ka give up because of the passion that we actually have for the game. Wo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Ŋa luntaŋ ko ɲiŋ kummaa baa soto ɲiŋ saayiŋ saayiŋ miŋ ye a loŋ komiŋ ko a fanaŋ mu artist o le ti. Artist baa le mu ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, na artist o ɲiŋ doo banta just kunuŋ ko baa, miŋ ye a loŋ komiŋ ko ɲiŋ a be role miŋ play kaŋ in the art fraternity, ɲiŋ Gambianolu bee ɲaa ye a je le, woto m be a fo la a ye komiŋ ko may his soul continue to rest in perfect peace. Ate mu fondinkee le ti, fondinkee miŋ ye a loŋ komiŋ ko he died being so young. Woto m be duwaa la fo Mansa Tallaa si ntolu meŋ di jaŋ fo ɲaato, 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 ɲaato. Woto m be a fo la i ye komiŋ ko we welcome you in this platform, and I believe that you have much to say. Sigil ko.
Waaw, sigil sa wàlla, sigil leen ko si liñ bokka. Di njëkk a wax asalaamaaleykum ñëpp ñu ñoo déglu, ñu ñoo seetaan, di nuyu Black Queen mi ma fekk si plateau bi, ak Linguère, Mariam Thiam ak Koraman be gaay yëpp. Waaw, di leen wax ne arts moom yombut. Waaw, arts moom yombut. Gëm bu bëri la soxla, xeex bu bëri la soxla, jànkuwanteel tolof tolof yu bëri la soxla. Waaye tamit fekk méttiwut ba nga bugg a xaadi rek, xamal ne sa yoon ñoragut. Waaw, foog muy métti rek, foog muy métti rek. Moo tax artiste bu si ñaan sa yoon mu leer, ñaanal mu tar. Waaw, lum tar tar nga dékku ko, dinga ci génn. Di jaale waale tamit suma boy bi nga xam ne ñoo doon def music together, daanaka maa ko si dugal, muy American Baye Fall, di groupe bu ma formoon muy Gox gi Squad 2012. So di ko wax yal na ko Yàlla xaaree àjjana, suuf sedda si kawam, dee di noflaayam. Deeyam yéeme na lool. Waaw, ndi ngénte tey si ëllëg si nga gaañu. Waaw, si kaw jàmbatuloo feebar, jàmbatuloo dara, loolu dafa yéeme. Te ñëw na ba suma place ne ma ëllëg damaa ngénte, taxaw si mbedda bi tagga ma. Mun Jolof yaay suma koto, yow rek a ma dee wax lu baax, yaa ma dee jàppale. Koto bi dafa seet xool koñ bi yëpp, ku nekk keñ mu ngi taxaw di déglu lu moo wax. Mu tagga ma, tagga ma ba mu ko neex, mu dugal si biir sob bi génnaat ne ma suba nag ñëwal si ngénte bi. Waaye gis nga mujjee maa mun a dem si ngénte bi, ndig den ma ee si suba su teel soosu dem Brikama am lu ma doxi ji woon. Ma ñëw na maa ngi naan waaw, suma boy moom xaw ma lan laa ko layal su ma ko gisee, ndeke man fu ma toog di wax loolu, jamono boobu moom mu ngi sukuraat. Yeah. Waaye yal na ko Yàlla xaaree àjjana, suuf sedda si kawam, fa mu jëm gënal ko fu mu jógee, njaboot gi des fi nag, Yàlla aar leen bu baax. Ñun ñu fi des tamit, ñu fexe ñu xool nu noo jàppale njaboot bi. Bu dee ay tribute songs yu noo make, ay concert sax, ñu def ko because of njaboot gu ndaw la fi bàyyi. Waaw, ñaari xale yu ndaw la fi bàyyi, doom yu ndaw.
Definitely. Li nga wax dafa nekk wax boo xamante ne dafa daw yaram te dafa am solo. Because man gis naa ne comme xam nga artiste Gambie, xam nga dañ nekk nit ñoo xamante ne they are doing their utmost best pour ñu dundal li nga xamante ne xam nga loolu lañ gëm. Waaye artiste su deeyee rek xam nga dee na. Fàtte nañ la. Xam nga nekkul ne moom rek la, it actually happened to so many people. Ñi nga xamante ne comme xam nga they are dead and gone. So I believe ne comme xam nga the story has to change. If the people outside don't want to celebrate us, I believe it's high time for us to celebrate ourselves.
Ourselves, for sure.
So that is the reason why my birthday is dedicated to the artists of the Gambia, both the living and those who are dead. Definitely. So duñ def dara rek mooy we just have a short video bi nga xamante ne comme xam nga you actually did something with koo xamante ne moom moo faatu. Waa American Baye Fall, xam nga muy artiste bu mag. Mansa Tallaa ye miŋ jiyo dooyaa, woto ŋa video ɲiŋ ɲiŋ juubee doroŋ, m bi naa muru la naŋ jaŋ ne ŋa kacaa ɲiŋ continue. It's sad. May his soul continue to rest in perfect peace.
SMG, baby.
Survival. Strong. Survival no easy, boy. Gotta keep it strong.
Waaw, yegg si nañ. Waaw kay. Bismillah. Waaye naka jekk waxoon nañ ma lii waay. Boo fa yeggee taax yi nii nga leen di séenee sa kaw. Ah, xoolal ma taax yi ci kaw. Gën a gudd sa morom nga ne bii la. Ah, xoolal ma suuf gi ni nga ko dëree. Ah, way réewum taax waay. Waay yéen. Coronavirus. Waaye yéen lii jàmm la. Di sooli nit ki ba pare doo ko wax sax massa.
Pour wàllum coronavirus bi moo tax déglu ma, ma jox la ko, ma ne la coronavirus ñëw na, aka moo bon si système. Dama ko seet ba seetaat, boo day liñ waroon a tëj la tisooli mbaaxakande ko bul ko di defati si public. Bilaay paaku raxasul, foo mun di toolu raxasul. Dama ne paaku raxasul, foo mun di toolu raxasul. Bilaay.
Raxasal sa loxo te nga jox ma suma
Tijjil ma, ma raxasu. Jaratul wax.
Paaku raxasul, yow coronavirus ñëw na, kenn talatul joxe ngénte, kenn talatul dem si takay, yow jàkkay yëpp ñu tëj, feebar bi nag ñëw na, bilaay walaay, poñe diine moo waral ñu ngi kal.
Waaw. Lii moom dafa mel ni jàkka la de, xaw ma juma. Waaye ndeysaan, xoolal lii rek, ah. Jàkka yeeg juma yëpp a ngi tëj fu mu ne. Waaye feebar bi la ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dindi ko ci réew mi. Waaye yéen waa Banjul, yéen lii lan la?
Ah, lu xew?
Yéen da ngeen maa bëgg a miraas rek toog. Ah, 5 dërëm bu ma jot a am sama poos, ndaw si la jël na ko, ne naa raxas sama loxo. Ngeen bëgg a jël sama juróom pour ma raxas sama loxo.
Da nga fay pour raxasu?
Waaw. Loolu fu mu am?
Fan la, fan la, fan? Foo fay?
Amul fay de.
Ndaw si la nekk ci bitig bi, ci boppi koñ.
Bitig ban?
Fii moom amul fay. Raxasul ba pare ñu wax. Raxasul ba pare ñu wax.
Fii moom da ngaa raxasu free, amul fay.
Kon maanaam du ma joxe dara nii. Ah, loolu kay xiiwal la, neex naa dégg.
Moom raxasul. Waaw. Fii moom amul dara. Set de.
Koy waay. Waay, yéen waroon ngeen fi yàgg waay. Yéen bu ñu amoon ñu mel ni yéen fii.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ah, kanam bi dafa am eau de Javel ak Waaw.
Dafa am eau de Javel bu sëlmu.
Ah, Abdou Sawel, Abdou Sawel, ah?
Eau de Javel, waaw. Mooy lu ñuy fóotee.
Ah.
Waaw.
Raxasul, eau de Javel baa ngi nii, billaay, kon paaku raxasul, bu ragal loolu, billaay wallaay, kon paaku raxasul, dafa over yomba, tawat bi, kon na fi jóge, kon nañ ko ñaan coronavirus, billaay, demal sa yoon, yow demal sa yoon, kenn du la yaatal, yaa fi gën a nii.
Saya te jontulana.